Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Sëñ Mbay Sekk, ñu ngi lay sant te di la gërëm ci waxtaan wi nga def ci kër gu tedd gi. Gannaaw loolu nag, ma di la laaj sa waxtaan, da nga wax dënu gi nga xam ne moo wàccoon ci néeg maam Cheikh Ahmadul Kabir, fekk ko ci lal bi. Ma xam ne dënu leer la yore, te maam Cheikh nee na dafa fekk mu gën koo leer, moo tax amulu ko jeexital. May laaj leeru maam Cheikh nan ban degere la war a nekk? Waaw, ba tey may laaj, waaw, lu waral dënu gi bokk. Ba tey may laaj kan su kunuusi bi fadlillahi xat jaani wa kay falaaw bihi rahman naji. Sëñ Sam lañuy laaj. Dama ko waaw, sëñ bay tontu kon ngeen jéggal ma, jërëjëf. May laaj, danga ne maam Cheikh jéggi na martaba yépp. May laaj ba mu jégee martaba yépp ci fan, ban jotaay, ban tolluwaay la toll gannaaw martaba yi, bu fekkee am na tur, ak martaba boobu mu nekk nga xam ne du place boobu mu nekk nga xam ne du martaba, ku fa nekk lan mooy sa sañ-sañ, ak it ndax dana jaadoo ci yow nga naan jokk naa ci diw wala loolu. Ndax maam Cheikh moo wax fa billahi jaawastul maratiba kullaha, gannaaw martaba yi Yàlla yépp jéggi na ko, am na fu mu nekk, fa mu nekk fan la, ak ku fa nekk lan mooy sa sañ-sañ, ak kooku ndax dana war a am mu am ku muy naan mooy sama wasila wala déet. Lii mooy sama laaj.
Kenn yoo ko bu fi kenn wax waaw.
Sëñ bi mu ne ngeen ànd ak yar ak teggin, bu kenn yëngal dara, ndax bu fi ay jël amee xam ngeen ko day bàyyi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Mbay Sekk li mu waxtaane ba tudd mbirum dënu, wax àgg ci Sëñ Tuuba, bayit wi nga xam ne moom la def istishhaad, mu nekk ci Muwaahibu Naafi, di laka xawaariq min dil xalaa'iq laysat li saabiq wala li jaa'i. Lan mooy askanonte bi nekk diggante bayit wow sëriñ bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dënu gu wàcc ci néeg, ak fi nga tàmbalee laaj bi muy lan moo waral dënu gi? Dënu rek ci boppam ne moom bu dee dënu rek kenn du ko laaj moom, loolu moom c'est scientifique, xam nañ ko ci science. Bu ngeen xamee, bu ngeen jàngee physique, gis ngeen niir yi, xeeti niir yi mu yi am, tubaab yi tuddi leen cirrus, cirrocumulus, cumulus, cumulonimbus, altostratus, ba mu jeex. Niir wi nga xam ne ci la yëngu di juddoo ba bi muy ñëw, mbirum science la, béréb bi laaj ko te day gudd. Kon laaj ñu mbirum dënu rek, mbirum dënu googu lu ko waroon tax a jóg. Ñu xam tasawuf xam nañ ne gaa yi Yàlla yi xejj dëgg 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 ba ni ñuy tudde àgg ci Yàlla, àgg nañ ca ba am ci moom sañ-sañ boo xam ne defe nañ ne amatul fenn fu ñu war a yem ci moom. Gis nañ ne kenn ku nekk am na foo toll suñu borom ba laaj ko loo xam ne xamal na la ne loolu kenn waru koo laaj, mbootum secret suñu borom la akuk nameelam. Nu gis ne Muusa alayhi salaatu wasalaam suñu borom fonk na ko, yëkkati ko, may ko ba wax ak moom mu dégg waxi suñu borom, nga xam ne ku dul yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak yonte Yàlla Muusa mosuloo dégg kalaamu suñu borom dëgg dëgg, waxam da nga xam ne waxi jëmmam jaar, nga xam ne ñaari mbindeef yooyu rek ko mës a dégg. Kalaamam bi nga xam ne Ci diggante 80,000 kiiraay, beneen jaam bu mu doon bu dul ñaar ñooñu ngay aarif billahi day bind ci sa xol maanaam la muy wax, nga dégge ko déggin woo xam ne sa cër yaram yépp koy dégg, sa karaw yi yaram yépp, karaw sax ci sa yaram lépp koy déggandoo, du la féete kaw, du la féete suuf, du la féete ndeyjoor wala càmmoñ, fu ne la lay féete. Te du nekk jenn waxin rek, muy arab rek wala siriyaan rek wala abraan rek, lamiñ wu ne ci àdduna dana ko wax ci benn yoon bi, ci menn maanaa, nga dégg ko ci 10,000 lamiñ yoo xam ne bokkewul, nga dégg ndoo ko ci benn yoon. Yow aarif bi doo am sikki sàkk ci ne suñu borom wax ak yow. Li mu wax leer la ba dootoo ko fàtte mukk ci dund, dootoo ci fàtte wenn xaraf. Nga xam ne aarifuuna billahi muy diggante wali yi, xutbul xawsu yi, afraat yi ak yonent yi, noonu lay waxee ak ñoom. Ku dul Muusa du Muhammad alayhi salaatu wasalaam mësula wax ak yow ci jëmmam. Muusa loolu tax mu laaj borom bi, dama la bëgg a gis, ñaan suñu borom gis ko. Suñu borom nag ne ko, ah, lan taraani walakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani. Waaye falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Nga xam ne suñu borom rabbul izzati jalla jalaaluhu ak màggam dara mënu koo xalaat, ndax ñaari kiiraay yi gën a tal ci, maanaam yi gën a yéeme ci li mu doxalante digganteem ak jaam ñi, bu njëkk bi mooy ridaul kibriyaa yi, mooy bi féeteeg moom azza wa jalla. Bi ci tegu mooy alxaqiqatul muhammadiya, nga xam ne bu dul woon kiiraay bu mujj bi nga xam ne mooy alxaqiqatul muhammadiya, leer gu jógee ci moom, mbindeef mu dal ci yow xar la, daggat la, seeyal la, nga ruy. Nga xam ne alxaqiqatul muhammadiya moo koy segg ba séddale ko jaam ñi, ngay wàlliyu, ngay yonent, ngay loo doon, la nga ca yeyoo, la ca Yàlla namm mu agsi ci yow, agsi ca ci yow, ci alxaqiqatul muhammadiya. Moussa alayhi salaatu wasalaam ak Muhammad ñoo dégg waxi suñu borom tabaraka wa taala. Moussa loolu wommat ko ba mu laaj suñu borom ne naa la gis. Gis Yàlla moom yowmal xiyaam rek, àjjana, dem kati àjjana yi bu ñu yàggee àjjana ba defee ne dara dàqul àjjana, la leen suñu borom di woo, jox leen lu mel ne li tubaab di wax rendez-vous ci alkasibu laxmar. Bu keroogee la ñuy gis suñu borom tabaraka wa taala ni ñuy janloog weer wi ci asamaan. Noox, suñu borom boole ko ci ulul azmi, def ko muy yonent bu foor bu jéggi dayo. Mu àgg ci suñu borom ci xejj ba toll foo xam ne bi mbënnum tuufaan ñëwee, suñu borom ne ko mboolem ñi ma booleeg yow te ñu war a mucc daañu yéeg ci gaal gi. Doomam ji ñuy wax Kanaan bañ ne du yéeg ci gaal gi ndax weddi Noox. Suñu borom Yunus, Noox jàkkaarloo suñu borom tabaraka wa taala ne ko, suñu borom day yaana da nga musal sama ñoñ, sama doom ji ci sama ñoñ la bokk. Inna ibni min ahlika wa inna wa'daka alxaq, te yow loo digal nit rek da nga ko def, loo wax dëgg la, wa anta ahkamul xaakimina. Suñ boroom dellu ko gëdd, xamal ko ne ko bul dugg foo xajul, bul xeñtu loo xamul. Ñi bokk ci sa ñoñ maa leen di tànn, maa leen xam, ñi war a texe maa leen xam, maa leen di tànn. Kon ñi nangoo dugg ci gaal gi mooy ñi nga xam ne ñoom laa def ñuy sa ñoñ. Bu ma laaj lu sa yoon newul, bu ma laaj loo xamul. Noox tiit na Muusaa tiite woon, tuub na Muusaa tuube woon, dellu na Muusaa dellu woon. Ñaari yonente nga ñoo xam ne ku ci nekk ngi bokk ci ulul azmi. Mu yonente Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne teggiini péey suñu borom ba tabaraka wa taala moom la ko suñu borom jox, ba moo jàngal yonent yépp teggiin nañuy teggiinoo ak suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba di ko wax: al anbiya wa jamiu al mursalina maan taallamu minhu aadab al ibadati. Mboolem yonent yi ak ñi ñu yónni ci seen biir ñépp ñu ngi xamloo ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam teggiini jaamu Yàlla ak fañ koy teg. Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam am mbokkam mu bëgg, yéene ko jàmm, ndax coono bi mu sonn ci moom ak ni mu ko bëggee ak ni ko jëmmam neexe, mu daj ci moom lu nekk ngir bëgg mu tuub. Suñu borom xamal ko ne ko: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yashaa wa huwa a'lamu bil muhtadina. Nga xam ne lu doomu aadama xejj xejj ci suñu borom, muy wàlli yu muy leneen lu mu doon, da nga ñaan suñu borom mu may la, da nga ko ñaan mu gàntu la. Ndax bi Alquran ne: Wa huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiya'an wa yuziqa ba'sakum ba'da ba'd. Ba mu ne wa huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne maa ngi muslu ci sa kanam gu tedd gi ci musiba moomu, mu ne ko def naa ko, maanaam musal naa la. Mu ne aw min taxti arjulikum, mu ne ko maa ngi muslu ci sa tedd ngay jëmmi xar kanam boobu nga musal ma ci, mu ne ko def naa ko. Mu ne wa yuziqu ba'dakum ba'sa ba'din, mu ne ko maa ngi muslu ci sa xar kanam bu tedd bi, mu ne ko xalima ga fendi na. Mu ne wa yuziqu ba'dakum ba'sa ba'din, mu dellu ne ko maa ngi muslu ba tey ci sa war may xar kanam bu tedd bi, mu ne ko xalima ga te fendi na. Nga xam ne ñaar ñi mu ko ñaan ñëpp bu ci ne ne ko def naa ko, ñaar yu mujj ñëpp bu ci nekk mu ne ko xalima ga fendi na, maanaam dogal ba dog na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa ngi muslu ci sa kanam gu tedd gi ci musiba moomu, mu ne ko def naa ko, maanaam musal naa la. Mu ne aw min taxti arjulikum, mu ne ko maa ngi muslu ci sa tedd ngay jëmmi xar kanam boobu nga musal ma ci, mu ne ko def naa ko. Mu ne wa yuziqu ba'dakum ba'sa ba'din, mu ne ko maa ngi muslu ci sa xar kanam gu tedd bi, mu ne ko xalima ga fendi na. Mu ne wa yuziqu ba'dakum ba'sa ba'din, mu dellu ne ko maa ngi muslu ba tey ci sa war may xar kanam bu tedd bi, mu ne ko xalima ga te fendi na. Nga xam ne ñaar ñi mu ko ñaan ñëpp bu ci ne ne ko def naa ko, ñaar yu mujj ñëpp bu ci nekk mu ne ko xalima ga fendi na, maanaam dogal ba dog na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon suñu borom moom it jàjj ko ci loolu ni mu ko jàjj woon ci Abdullah ibn Ummi Maktum. Nu gis ne kon ñi gën a xej suñu borom ba jege ko jege goo xam ne defe nañ ne amuñu yamu ci moom, te suñu borom tabaraka wa taala ku nekk am nga foo yem ci moom. Maam Cheikh nee na dafa am lu mu laajoon suñu borom mu tontoo ko dënn googu mu di ak jàjj. Benn mbindeef bu dul ñiimatu duñu bokk ci ulul azmi, suñ musuloo àgg foofu suñu borom ba mu jàjj la ku dul maam Cheikh. Loolu tax Sëñ Tuubaa ne ko lii mu def day dëppoo naag li ma wax yonante bi ne ko am nga ay xarbaax yoo xam ne mësula am ci ku jiitu te du ami ci ku mujj. Laysa laka xawaariq min zil xalaaqi laysa li saabiq wala li jaahi, du am ci ki ñi jiitu woon, du amit ci keneen kuy ñëwi. Loolu mooy li lié diggante laka xawaariq min zil xalaaiq ak dënu googu. Dënu googu li ci nekk yépp ci tasawuf rek, waxuma maam Cheikh moom ay mbiram mënuñu koo xam, waaye ci tasawuf ku xam tasawuf rek yu bare ngi ci biir yoo xam ne duñ ko wax. Ni sëñ Mbaye Seck doon wax léegi ne sëñ Moussa Ka nee na am nañ mbir yoo xam ne lamiñ du ko laal, te am nañ mbir yoo xam ne def na ko misaal. Kon mbir yi nga xam ne lamiñ du ko laal bokk na ci lenn ci yooyu le.
Des na sëñ bi, des na benn mooy fa billaahi jaawastu
Fa billahi jaawaztul maratiba kullaha wa min bahri zatillahi nahliya wal allu. Jëmm yi jaami Yàlla yi mu fonk yi nga xam ne ba Iblis tëkkoo la aqudanna lahum sirataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum shakirina. Ba ko suñu borom dëlee safara ci ñàkk a dégg ndigalam li mu ko digaloon ci sujjootul Aadama, mu mer rewalte. Iblis a njëkk a rewalte ci mbindeef ne suñu borom danaa galandu ci sa yoon wu jub wi, sa jaam ñi danaa dox, danaa leen dikkee ci ndeyjoor ak càmmooñ ak kanam ak gannaaw, doo fekk mukk ñi gën a bari ci ñoom ñu di la sant wala ñu xam sa xéewal wala ñu nangul la ni nga bëggee. Suñu borom xamal ko ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun, nee na ko nag fajlib alayhim bi xaylika wa rijlika wa sharikhum fil amwaali wal awlaadi wa idhum wa maa ya'iduhum shaytaanu illaa xuruuran. Waaye nag inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun, defal loo mën, sa kattan gépp, sa pexe yépp, sa xam-xam bépp, sa gaawaay bépp ak sa mën a yàq gépp, sooy boo nga def ko ci fitnaal jaam ñi, réeral leen, xiir leen ci li leen di lor, lëndëmal leen, walbati leen, ñu won gannaaw yoonu Yàlla, won gannaaw yoonu texe. Waaye nag sama jaam ñi nga xam ne ñooy sama dëgg dëgg jaam, ñoom doo mën ci ñoom dara. Mooy inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Gaa ñooñu ni ko Limaamul Xasaali misaale ci Risalatu Tayri dafay gudd, waaye biñ jógee jëm ci Yàlla, yoonu suñu borom di yoon wu gudd. Jaam bi nga xam ne àjjana taxu koo jóg, ay karaama taxu koo jóg, xéewal gu bari taxu koo jóg, xettali jaam ñi rek sax taxu koo jóg. Li ko tax a jóg mooy bëgg gu ñu bëgg suñu borom ca azal, nga xam ne suñu borom car ba mu bindee roo yi te bindagul jëmm yi te jàkkaarloog ñoom ne leen alastu bi rabbikum, ndax du ma seen borom. Nga xam ne booba ruu duggagul ci yaram, booba ruu dafa xam boromam, ndax ruu ñi ngi ko bind ci leer gi ñu bindee malaayika yi, nga xam ne boolewul dara ak boppam. Ruu yépp dañoo wàññi ko ne balaa. Bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ruuxam njëkkee ne balee, ah kay, ruu yépp tontu ne balee. Waaye nag Suñu borom ne danaa seet ndax li ngeen wax dëgg la ci yéen wala déet. Bi mu leen indee ci àdduna, dugal leen ci biir yaram, yaram soxla lekk, soxla naan, soxla nooflaay, soxla nelaw, soxla waxtaan, soxla lépp luy neex. Loolu dox digganteeg ñu bari ci ñoom ak Yàlla seen borom. Ndax suñu borom bu mu bindee ruu yooyu ba ñu tontu ko loolu, ba mu leen indee ci àdduna, nee na dama bind àdduna, wan leen taar bi ak neexaay bi ak teew gi mu teew, ñu daal wan ma gannaaw jublu àdduna ba mu des fukkeelu xaaj. Maanaam bu ñu séddale woon mbindee fi fukki xaaj, benn bi rek taxaw des ci man, ñi ci des ñëpp walbati ko nañ wuti àdduna. Mu ne ma bind àjjana, rafetal ko ba mu jéggi dayoo, ma wan leen taar ba ak bànneex ba ak li ca nekk lépp. Fukkeel boobu desoon séddali ko fukki xaaj, juróom-ñeent ñëpp daw dem jëm àjjana, mu des benn xaaj taxaw. Benn xaaj boobu taxaw, ma dajale musiba yëpp ak mbugal yëpp ak balaa yëpp ak naqar yëpp ak tiis àdduna yëpp, xëpp leen ko, ñu des rek walbatiku jàkkaarloo man. Ma ne leen: yéen lu ngeen bëgg, yéenay ñan? Bind naa àdduna ak taaram bi ngeen wan ko gannaaw, bugg leen ko, bugg leen àjjana, ragalu leen balaa. Ana yéen luy seen xabaar? Bu ma leen boole woon ak musiba yi am yëpp ak mbugal yi am yëpp, teg leen ko nag, da ngeen def? Ñu ne ko kon itam buñ xamee ne yaanu ko teg, daanu ci bëgg. Mu daal di xam mu ne leen: yéen ñi yéene sama dëgg dëggi jaam, dëgg dëggi jaam yooyu nag ñoom ñooy ñi nga xam ne ba ñu xamee ñoom seen borom bi ñu ñëwee ci àdduna, dañoo mel ne liir boo xam ne dañ ko teqaleeg yaayam, du ko fàtte mukk, di ko xalaat fu mu toll. Noonu lañ nammee suñu borom, noonu lañ bëggee suñu borom, noonu la seen xol ajoo ci suñu borom ba bëggatuñu dara. Ñooñu bi ñu demee ba àgg ci suñu borom tabaraka wa taala, ñoom la beer ndeele ruu yoo xam ne yii bindoon na leen te ñoom seen bopp xamuñ fuñ jëm, mu boole leen ak ñoom, ñu dugal leen àjjana. Ñooñu ñoo leeral yoonu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom fonk, ñoom la suñu borom àggale ci boppam. Ñooñu ñu néew la ñu ci gaañ. Ñooñu nag bi ñu jógee, bala ngay dem ci Yàlla, jàng ngeen xoqal bu kaaw fukki fàgguteef, maanaam fukki jumtuwaay yoo xam ne kii tukki moom la war a àndal. Lim nañ ko ci xoqa ba muy fukk. Fukk yooyu bokk na ci wa uzlatun an shuyuxin bil isharat. Da nga am sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat sëriñ, muy cheikhul murabbi muraqi, ni médecin demee, ni docteur bi demee ak malade bi la demee. Garab yi mu koy jox daf koy suivre, waxtu tawat ji yokkoo mu xam ko, xam la ko yokk, dox digganteem ak moom, su wàññi koo mu xam la ko wàññi. Garab yi mu ko jox yii, ku ci nekk mu wax ko waxtu wam koy jël ak na mu koy jëlee. Kooku mooy taalibe ak sëriñ. Feek wéragul péng ba àgg ci wér, dana aajowoo garab, dana aajowoo médecin. Loolu mooy wasiila. Waxtu woo xamee ne nag malade bi dem na ba wér, ba wéree na médecin bi wala mu gën koo wér, amatul soxla ci médecin bi. Boo ci seetee alxuniyatu li taalibi tariqil xaq bu Cheikh Abdul Qadir al Jilani radiallahu taala anhu, dana ne la taalibi ak sëriñ sax, taalibi bi nga xam ne àggagul, sëriñ bu wommat ko, bu demee ba àgg, araam na ci moom mu wëlbatikoo sax ziyaare sëriñ bi. Lu tax? Leeri suñu borom tabaraka wa taala yi nga xam ne dafa jaar ci alxaqiqatul muhammadiyya, ñu séddale ko. Bu fekkente ne ku àggagul ci maqaam xutbul xawsu la, mu jaar ci xutbul xawsu bi, ñu jox la sa cër. Sëriñ bi nga xam ne mooy sa sëriñ ca la jaar. Leer gu ci nekk dafa fiir. Boo ko askanee keneen ku dul moom, mel na ka li la jox fat nga ne beneen sëriñ la bu dul sëriñ bi mu xam ne ci moom la jaare, wala nga ne yow ci sa bopp, sa farlu bopp la ko may, leer ga day dal di mer, dal di lay foñ, nga yàqule àdduna ak àllaaxira, mu dellu fa mu jóge woon. Ndax leer gu ci nekk xam nga fa nga jóge woon, xam nga sëriñ ba nga jaar, te noonu nga ko xamee, te boo jógee doo mooy yoon wi ca ngay dellu. Boo xamee ne nag sëriñ boobu dafa àgg ba àgg ba àgg, nga àgg foo xam ne mëneesu la weesu àgg, àgg fa la yem. Àgg nag ba tey waxtaan wu gudd la laaj, wu xóot, ndax ay àgg.